Asiru ma labraari.
Hina asiru.
Ginnaaw loolu nag, sëriñ bi nee na mi ngi dellu siwaat ak noonu ci kàddu yu fàttali ak soññe yi mu baaxoo yëkkati ci jotaay bi, jëme ko ci ñu bokkal diine lislaam, ak kàddu yoo xam ne mi ngi ko beral ñi mu seq réew mi, lu jiitu muy yegsi ci li mu war a wax ak njabootu yoonu murid, te mooy ñi mu sañ a digal sañ leen tere. Sëriñ bi wax na ne mi ngi sàkku ci yéen njabootu lislaam gépp, rawat na yéen ñi Yàlla teg ci kanamu mbooloo yi, ñu ànd feddiliwaat suñuy laxasaay, yokk suñu yitte bu baax ci sàmm ak aar ndono li nga xam ne moom la fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, te suñu kilifa yu baax doon ko wattu di ko sàmm. Ñu bàyyi xel bu baax ci mboolem lu jub ngir xajamal ndono loolu ak gàllankoor njabootu lislaam di bëgg dund seen diine ak di ko dëgëral, rawatina lu ñuy bind ak lu ñuy wax di ko jaarale ci média yi. Mu wax ne lii di soppeeku gu am tey ci doxinu jamono ak yàqu-yàqu yi mu indaale tax na ñu bari jàpp nañu ne waruñoo am kilifa. Moo tax nu war a feddali suñuy laxasaay te jëmee suñu jiite ci jàngal ndaw ñi ak yar leen yarub diine, boole ca dina leen taxawu suñu kem kattan ci lépp lu nu mën. Yéen ndaw ñi itam, sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññ ci ngeen gën a farlu bu baax ci sàkku xam-xam ak melokaan yu baax yi ab jullit war a yor, te boole ca tàggat seen bopp bu baax ci jaamu Yàlla ak liggéey ngir mën a am lu ngeen mën a sukkandikoo ba mën a sàmm seen ngor ak seen diine. Mi ngi leen di digal itam képp kuy seen kilifa ngeen wormaal ko te jox ko cër kilifteef. Yéen ñi mu bokk réew mi rek, rawatina njabootu lislaam bi. Mi ngi ñuy digal li ñu yombal at-ta'ayush as-silmi, te loolu mooy ñun ñi Yàlla tànn réew mi ñu bokk dëkk, te nu war a nangu dogalub Yàlla boobu ci ànd boole suñuy pexe ak sunu man-man jëme ko ci luy aar sunu réew mi, dafa saxal jàmm ak dal, di yokki naataange ak xéewal yi. Te loolu la ci jiitu ci lanu koy may mooy la aju ci wàllu diine, kenn ku nekk jàpp ca la la doy ak li nga gëm, te maandu ci pas-pas ak la keneen gëm. Yàlla wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su ma sooboon ma force mboolem nit ñi, ma force mboolem nit ñi ñu gëm diine ji ma la jox muy lislaam. Kon bu leen jéem a forcé mukk. Walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu mu'minin. Wax na itam ak jullit yi ne leen ña réer ba jël ay rab ak doj def leen seen yàlla yu ñuy jaamu sax, bu leen jëmee wax ju ñaaw ci loolee ñu gëm, ndax bu ngeen ko defee ñu delloo ma ko jëme wax ju ñaaw ci man. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm. Waxaat na ak jullit yi ne leen ñi ngeen dëkkal te bokk leen diine waaye xatalu ñu leen, bundu xataalu ñu leen, terewuma leen ngeen di jëflante ak ñoom ci njëkk ak teraanga ak ngeen di maandu ak doxal ak njub ci lu ngeen seq. Laa yanhaakum llahu an allazina lam yuqaatiluukum fi diin wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an llaha yuhibbul muqsitin. Seexul Xadim borom watu màgg bii nu fi dajale digal ne képp ku jullit ne ko, képp ku di jullit ne ko waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, te mooy nu sàmm ak Yàlla ci mboolem mbindeef yi, ci di wormaal ñëpp ak moytoo jëme ci ñoom dara lu Njàngaleem lislaam mii nag Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne sunu maasee ànd jëfe ko danañu dëkk dëkkin bu rafet, jàmm rek it mooy dox suñu diggante. Sëriñ bi wax na ne yéen njabootu yoonu murid nag, ginnaaw bu ngeen tàbbee ci mboolem kàddu yu fàttali yi jiitu yépp, mi ngi ñëw ngir fàttali leen li ci jiitu, mi ngi ñëw ngir ber leen seen waaru bopp ci biir fàttali ak soññi bi. Nee na mi ngi dugal digal nu maase yeesalaat suñu pëstéef Suñuy laxasaay ci lépp luy aar ak a sàmm yoonu fii Serigne Touba bàyyi. Te jiitu ca loola mooy nuy moytu lépp lu mën a tilimal wala muy gàkkal der yoon wi. Foofu waaye mën a nekk te na farlu bu baax ci jaamu Yàlla mi tax Yàlla suñu borom bindu na, te nu góorgóorlu bu baax ci liggéey Serigne Touba ci suñu doole ak suñuy alal ak suñuy xam-xam, ba lépp lu mu niseroon ba fàggal nu ko ba ñaan ko suñu borom ba may ko ñu góorgóorlu ca fexe ba loolu ñu gàttandu ko.
وإني لا علي دمير.
Bu loolu jàllee itam nag mi ngi sant taalibe yi dëkk ci dëkk bi ak mboolem taalibe yi dëkku ci dëkk bi ci tere yi nga xam ne Yàlla suñu borom da ko tere woon, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam andi ko, Serigne Touba ñëw feddali ko, moom mu ñëwaat ci jamono Cheikh Abdoul Ahad mu tere ko ci dëkk bi, Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw yeesalaat ko. Mi ngi ci sant taalibe bi yëpp ndax yëg na ne ñëpp maase nañ ci xam ne seen njariñ la ñu jëfe ko. Kon mi ngi leen ñaan bu baax li suñ borom digal ci ku jëfe ndigal Yàlla na tàbbi ci yow. Kon nag mi ngi yeesalaat tere yooyu ci worma ji ñu war a jox dëkk bi.
وبالقلب بالرضا به ما أكنه.
Nee na nag lu jëm ci kàddu yu ñaaw ak pexe yu njuuni yi nga xam ne ñu jublu Serigne Touba ak yoonam bi ñu ngi koy yëkkati saa su ne di ko jëme ci kilifa yi ak ci jëmm yoon yi ngir bëgg yee fitna. Sëriñ bi mi ngi nuy digal ñuy jëflante ak ñiy def loolu ci anam ga Serigne Touba doon jëflante ak ay noonam. Te loolu mooy bindu Alxuraan bii di wala tastawi alxasanatu wala sayyi'atu idfa billati hiya ahsan fa iza llazi baynaka wa baynahu adaawatun ka'annahu waliyyun hamim wa maa yulaqaahaa illa allazina sabaru wa maa yulaqaahaa illa zu hazzin aziim. Te loolu moo di nit ki def la lu bon wala mu wax la lu ñaaw nga fayonte moom ci def ko wala wax ko lu ñaaw, yemule mukk nga bàyyi ko Yàlla te bañ koo topp. Yàlla suñ borom moo tax mu wax ne idfa billati hiya ahsan, te mooy ku la lebal lu ñaaw fay ko lu rafet. Waaye nag du lu yomb, ndax ku yaatu ab dënn doon ko mën a muy rek mooy am tawfeex jooju jëfe ko. Moo tax suñ borom wax ne wa maa yulaqaahaa illa allaziina sabaru wa maa yulaqaahaa illaa zu hazzin aziim. Waaye ku ngeen gis mu mas am cër bu rëy ci lislaam def ndigal loolu bokk na ci la ko may. Te li ciy firnde rek borom barab bu tëdd bi di Cheikhul Khadim firnde li ci loolu, ndax ginnaaw bu mu bàyyi ko ci tukki ba ci nattu yu rëyam yooyu ba mu agsee rek dafa daal di jël xalifa wax ne afawtu anil a'daa'i turran li wajhi nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahu. Dafa wax ne jéggal naa samay noonu yëpp bala ñoo jeexal na ko.
رفيقي كتاب الله.
Xal na kon ñu leeral tuuti ci ne Serigne Touba yeesale tasawuf sunu sukkandikoo ci wax ak bind borom xam-xam yu dund ak Serigne bi ak ñi ko siyaare si ci jamono bàyyi ko ci mbooleem réewu arab yi. Daanu am lu wér ci ne ñoom ñëpp ñoo bokk nu ñu gisee Serigne Touba ak wàccuwaayam. Ñëpp maase nañ wax ne liggéey bu rëy bi Serigne bi liggéey Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak doomu aadama yi ci toolu lislaam bokk na ci kiimaan yi gën a màgg ci taarixu lislaam. Am na boroom xam-xam bu màgg ci réew Moussa ñu di ko wax ak Cheikh Mouhamad Khalid Thabit, wax na ci téereem bi mu tudde Aqtaabul Umma fil qarnil ashrin, wax na ne ñi gën a màgg ci kàngami lislaam yi ci xarnul ashrin Serigne Touba bokk na ci. Ci diggante 1913 ak 1915 commandant cercle bi nekkoon Jurbel doon saytu ak contrôle mbirum sëriñ bi, ñu di ko wax Antoine Leslie, moo daan xotti sàkkiti njaare bi ngir bett sëriñ bi ba xam ci lu mu nekk. Dafa bind rapport wax ne jëmm ji ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba jëmm la joo xam ne mbootam kenn mënu koo xam, te leer na ma it ne yonente yi weesu ak awliya yi ñoom ñëpp jihaad nañ ci yoonu Yàlla, waaye biir na ma ne amuñu genn wàll doole ji Yàlla jox Serigne Touba. Borom xam-xam ñu doon dund yi doon dund ak Serigne Touba ci réew Mauritanie itam taalif nañ lu bari ci sëriñ bi. Wax nañu ne mbirum Serigne Touba kenn mënu koo xam, ndax bu ko kenn mënoon xam ñun waa Mauritanie ñoo ko xam te mënuñ ko xam. Ayal wara fahmu ma li cheikhi min madadin law kaana yufhamu maanaahu fahimnaahu awlaahu mawlaahu maa awlaahu min rutabin lillahi wallahi maa awlaahu mawlaahu. Ku ñu wax Cheikh Ahmadul Xasan yi nee na li ñu gis te man ko wax ci mbirum Serigne Touba moo di ne Cheikh Ahmadou Bamba jëmm la ju yéeme joo xam ne fa wilaaya awliya yu yeme yam la déparé xuus yoon wu kenn mësula jaar wutali boroom tonosub mboolem mbindeef yi Yàlla teg na ko ci loxoom. Zimaamul wara asiladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min maliki qaada bil Ali falaw kaana bahdal haashimiyi muhammadi nabiyun la xultu cheikha ahmada xaadima lahu saxara allahu alawalima kullaha ala raxmi anfin min xaribin wa ajnabi. Bi mu nekkee njaareem waa réewum Iraq ak Syrie ak Makka ak Madinatu Munawwara ak Tunis ak Aljazair ñoom ñëpp ñëw nañ siyaare si Serigne Touba ak Maroc ne ko Cheikh Ahmadou Ibnu Baba Chérif. Maa ngi jégalu kat ndax bi may dem dama fàtte suñu jàmbaar ja Cheikh Saliou Mbacké nga xam ne li ñuy wax taqdiimul mutaaxir ndax Serigne Touba dafa wane ci moom xar baax ndax dafa wax ne ci biir Nooru Daarayni te ku ne xam ne ak xasida moom maa salaami li yusaxihu al amal as-saalih allazi yukammilu al amal. Serigne Touba dafa wane woon ne daanaka dafa wane woon ne ci Serigne Saliou mooy tëj sama mbir. Kon ku ñu wax ak Cheikh Mamadou Baba Chérif ni mu ko nettalee ci ay waxam dafa wax ne min ash-Shaami jaa'athu al-wufuud wa makkata wa min taybata jaa'at wa jaa'athu min Misra wa jaa'athu min faas al-jadiidi wa arbihi wa min tanjata jaa wa min tuunus al-xadra tara sukkaana makkata wal animi li ajli cheikhi taskunu bi jaaribi. Kon yi dara gënu ko wóor ci ay seere. Ku ñu wax ak Cheikh Mouhamadou al Kunti dafa wax ne Serigne Touba li tax nasaraan yi génn ko réew mi ngir sànke ko moo di dafa gaaral mboolem awliya yi ak xutbu yi wàccuwaay wu màgg woo xam ne kenn mënu koo am loolu ñu teg ko nattu yi gën a tiis ci mboolem nattu yi, waaye kenn nungu ko tegoo ci ñoom ñëpp. Serigne Touba rek moo jug taxaw jaayante ak boroomam ngir tegoo ko. Nattu yooyu nag Yàlla da ko jaarale ci loxoy tubaab yi ngir ñu teg ko ko, waaye dana dellu si ci réew mi ak maqaama yoo xam ne Yàlla dana teg nosu mbindeef yi ci loxoom. Loolu Cheikh Mamadou Bachir indi na ko ci Minanul Baaxil Xadiim. Moo tax Serigne Saliou Mbacké daa wax ne tubaab yi bu seen yéene selloon mboolem lu taalib yi am ci tuyaaba rek danañ ko am, ndax mboolem lu Serigne Touba am rek ci seen loxo la jaar. Lii borom xam-xam yi wax ci wàccuwaayam ak wàccuwaay wi ñu ko jox Serigne bi àdduna ci ay taalifam.
كبير كما قد ذاب وهو وزير.
Wax ne mbindeef mu Yàlla sàkk mënu koo xam ku du rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi mu doon liggéeyal ak Yàlla sunu borom mi ko sàkk ci moom def ko muy kiimaan ci kiimaan yi moom Yàlla mi nga xam ne moo wax ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Loolu nag bu ngeen déggee Serigne Touba di ko wax mooy wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Qultu wa qasdi tahaddusun bima li qaadahu wa laa yurini niqama. Mu delloo xam ne Yàlla sunu borom moo jël ci sañ-sañam def ko muy xar baax wu mu jëntal ci xar baax yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu liggéeyal ko mottali ci mbindeef yi yërmaande ji taxoon Yàlla suñu borom bind ko. Baana li kulli man lahu wilaaya kawni li xaalixil baraaya aaya raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa Abdullahi kulliyati mujisatun taaxarat wa xayru xayratin ladayka duxirat. Sëriñ Tuuba aw doxalinam rek ci xeex bakkan ndax bi mu dikkee daaw soobu yoonu ak tasawufu suluki te mooy tasawuf bi dëppoo ak jikko ak liggéey ak doxalinu social jubli ci yeesalaat xam-xam tasawuf. Loolu moo tax li mu jëkk def moo di jubbantiwaat li ñenn ak ñoom doon doxee te mooy ñi tënku ci julli ak woor ak asaka ak aj makka te bàyyi liggéey bàyyi jàng ak jàngale. Waaye Serigne Touba bi mu dikkee daa leeral ci njàngaleem ngir nu xam ne arkaanul islaam yi bokkul ak islaam keno yi yenu tabax bi bokkul ak tabax bi ci boppam. Julli ak woor ak asaka ay keno la, tabax bi mooy islaam, mooy jëf ji ak kër ji lépp luy jagal àdduna bi dale ko ci ashhadu an laa ilaaha illallah ba not ko. Waaye méthode ba ñu daa xeex bakkan lu jiitu sëriñ bi weesuutoon génn bu baax ci société bi ngir génn ko àdduna bi boo dootu mën a gis bànneex waxuma laa di ko jëf mbaa mu koy dund. Sëriñ bi nag bi mu dikkee Daa gis ne yoon wi gën a dëppook alxuraan ak sunna ci xeex bakkan moo di nga sëf ko àdduna ak i tiisam ak i coonam, su ko defee tàggat ko ci mu yanu ko, yar ko ci muñ coono diisaay bi, doo ko dawale coono yi, waaye day jànkoonteeg àdduna bi ba du tal bànneex. Huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha. Yàlla dafa sant doomu aadama mu taxaw temm ci tabax àdduna bi, aar ko, lu fi baax mu sàmm ko, gën koo baaxal, lu jagal mu jagal ko ba dara du yàqu. Te loolu du mën a nekk lu dul liggéey. Moo tax sëriñ bi Yàlla nammee mu feeñ ngir liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa bàyyi ba diine tumurànke lool, jaaxle lool, mu doog koo feeñal. Ndax sallallahu alayhi wa sallam bi muy door ci tumurànke la doore. Bada al islaamu gariban wa shay'un xariban fa tuuba lil xuraba. Te
هو الكنز والكبريت وزاد لي
kéefar yëkkati ko, mbaax suufe, seytaane jël tubaab bi roof leen ay pexem ngir yàq rekki gëm-gëm yi, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci téeram bi ñuy wax Ilhaamu Salaam fi zabbi an diini islam. Nga xam ne wane na fa bu baax fi àdduna bi tolloon ci jamono yi muy feeñ, ni yéefar yi yilife woon àdduna bi ak ni ñu doon yàq bés yi ak jikko yi ak ni ñu doon doxee diggante nit ñi ak seen borom. Mu wax ne: wa baadu fal majuusu wa nasara saaru li iblis al xawi usara xata gada ka annahum sukara wa ra'yuhum fi xatfihim qad dara wa lil ana qaiduhum qad saara wa rafahum ila inxifaadin saara yasawna fi lleyli wa fi nnahaari li jaalibin li xaribil jabaari. Nee na jamono ji mu feeñe, yéefar yi ak nasaraan la Iblis jël def leen jumtukaay yi muy xeex diine. Moo tax mu jël leen def leen ay prisonniers, ñu mel ne ñu màndi mbaa ñu tàggoog seen sago, seen xalaat yëpp jëmuñu ko fudul ci lu leen di alak ak luy lor mbindeef yi. Iblis jël leen, wommat leen, jëme leen ci lu leen lor. Moo tax civilisation bi ñu tabax bépp ci màbbu rekk la mujj. Wa rafa'uhum ila inxifaadin sara. Nee na foo leen fekk, muy guddi muy bëccëg, du ñu dox ci lu dul luy sabab merum Yàlla. Seen dund gépp it dañu koy sànq ci luy merloo Yàlla, wal iyaasu billahi taala. Wa jarrahum iblisu lil isyaani wa lil tajarru'i wa lil xusraani. Iblis jël leen di leen xëcc waxtu ne jëme leen ci mooy ak féttéerlu ak alkane ak pertange tey ak ëllëg. Nee nu àdduna bi mu àdduna bépp topp leen ci mooy Yàlla ak jikko yu ñaaw yi ñu fi andi. Wa taawahum fi zina wa sarixa wa xeyri zeynin min fiaalil fasaxa. Nee na am ñu leen jàppe ay Yàlla mbaa ñu leen wàcce wàccuwaayu malaayika yi. Wa minhum min an raa nasrani yasibhu min malaayika rahmani wa ba'dahum qad nasiya al jalila li xawfihim wa nasiya rasula. Nee na am na ci ñoo xam ne dañoo fër jël seen mbir yëpp jébbal tubaab yi, fàtte Yàlla, sàggane jaamu Yàlla. Wa minhum man xarrahu nasara bi wasfihi xatta alfuaadu xaara wa yunsibu suna allazi ajraahu fihim ilahu alxalqi ijdahaahu lahum wa yactaqidu anna alxawla wa quwwata alfi'li lahum wa tula. Lii la seytaane jële tubaab yi di fawe ak a jay, ni ko sëriñ bi waxe. Moo tax mu jël mbooleem pas-pas ak xalaat yi yàq yëpp di leen ko sol ngir jàllale ko ci nit ñi. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikun. Bokk na ci ngànnaayi seytaan yi gën a màgg yi mu doon yàq jamono, li ñu naan liberté. Seytaane jël ko def ko ci xeli seeni falasifa ak borom xam-xam ñu ci xalaat ak a théorie ba jël ko mu féete kaw diine yëpp ak pas-pas yëpp, ba àgg ci bëgg jël nit def ko palaasu Yàlla. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa jël mboolem xalaat yooyu yëpp daal sànni ci àll ba, delloo nit ñi ci dëgg dëgg nature doomu aadama. Te
وهو منير.
نبي.
doon jaamu Yàlla. Bu ñu delloo ci mbind sëñ bi, danañu gis muy leeral dëgg dëgg liberté. Nee na wa xaqiqatul xurri man laa ya'budu dunya wala nafsa wala alhawa wala alayn, fa huwa xiina isin sadruhu quburul anwaari wal xikmati wal asraar wal barakaati wa xuyuuri dunya wal axira. Fa man danna annahu abdun huna fa huwa fa hunaalika xurrun wa malikun wa aakilun wa malikun wa aakilun. Wa man zanna annahu xurrun huna fa huwa hunaalika abdun wa mamlukun wa maakulun.
Nee na liberté dëgg-dëgg mooy fexe ba moom sa bopp. Nee na doon nangu leneen lu dul Yàlla yilif la. Adduna du la moom, bakkan du la moom, bànneex du la moom, seytaan du la moom. Nee na ku fexe ba ñeent yi lenn moom la ci, kon mën ngaa jàpp ne ca dëgg-dëgg am nga liberté. Nee na maqaamam boobu ku fa àgg, Yàlla day jël sa xol duy koo ci leer ba mu fees, def ci xikam ak i mbóot ak barke ak njëriñu àddina ak laaxira. Sëriñ bi Sëriñ Tuubaa teg ci ne ku gëm ne adduna bi danga fee war doon jaamu Yàlla, dañu laa war a yilif, boo ëllëgee da nga gore am sa liberté di def loo neex. Boo ëllëgee it des ko jël xabaat ko ci buum jàll sànni ko sawar mu lekk ko, wala yaasu billahi taala. Sëriñ bi waxaat na ci mbindam leeral maanaam doon jaamu Yàlla ak moom sa bopp muy liberté. Nee na maa thamma illa abdaani abdun yaalamu annahu abdun wa abdun yazunnu annahu xurrun ila axirihi. Nee na ñaar ñi ñoo fi ne, jaam bu xam boppam xam ne ak jaam rekk la, ak jaam bu bañ jàpp ne daa am liberté. Mu ne ku njëkk ki nga xam ne daa xam boppam jàpp boppam jaamu Yàlla, bu nangoo tax mu nangoo jaamu boroomam di defi ndigalam di bàyyi ay tereem, yooyu muy taxoon mooy wuññi ay kiiraayam gi doxan diggante xolam ak àjjana ak ci melukaanam. Bu ko defee xetuk àjjana tàmbali koo xeeñ ak xéwalam te dara doxati diggante loolu ak xolam. Bu ko defee xolam day daal di buur jëm ci ay cërëmi sawar lool ci topp ko ci jaamu Yàlla, bu dootu tàyyiti mukk. Ca noona lay sax ba dee ñëw fekk ko ci xaal boobaa nag la nit ki mën a jàpp ne boppam dëgg-dëgg ku libar, sañ a def lu ko neex, sañ am lu ko neex, sañ a jariñu fu ko neex ci àjjana. Mu ne ki ci des mooy ka jàpp ne moom moom boppam day libar ba lu ko neex def, kooku bu ko xetuk àjjana di ëpp sax du ko yëg ngir bàkkaar yi muy def ak bànneex yi muy topp ñooy rey xolam ba du ko yëg ba koy xeeñam. Naka noonu bu ko tàngoor sawree di uppit du ci yëg dara ngir bànneex ak bàkkaar yi mu noonu ñooy téye xolam, du yëgati dara tàngoor ak xet yi ba di ko daw. Ci noonu lay nekk ba dee ñëw fekk ko muy nuur ci bàkkaar mu dekkee sawar, ñu yeew ko moomu jàmm ak alkane, ñu sànni ko sawar mujj ko wala yees billahi taala. Loolu mooy li Yàlla di wax ci wax Yàlla di wax ci Alxuraan ne innal abraar la fi naim wa innal fujjaar la fi jahim. Sëriñ bi nee na ñooy al abraar yi la fi wa innal fujjaar la fi jahim. Nee na jaam yi nanguwul ak jaam ak njaam wa hum yastarixuuna fiiha. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa jël mbubbum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ash-shafi, mooy tasjiilu ma sabata lil musaffa'i axlaa yamini an azan wa midfa'i. Tolo mooy mbubbum ramu ak xettile. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam jox ko mbóot ak saafara yémën a saafara raggi jamonoom. Loolu moo tax bi mu ñëwee mënoon naa fetal jihaar jàmmaarloog noonu Yàlla yi, waaye ngànnaayu saxir ku ko yëkkati loo fexe ba am ko ca booy wér ngànnaay loola dellu si. Moo tax Sëriñ Tuubaa ngànnaayu tërbiya ak defar ruu yi ak xel yi ak xol yi la jaar ba taxawal li mu taxawal ba taxawal li mu taxawal. Moo tax mu wax ne sama liggéey bi ma doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ma ca noppee Yàlla defal na ma, Yàlla fayal na ma boppam, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fayal na ma boppam. Moo tax li ma bëggoon lépp ma am ko. Faraxani kawni bila akdari fi haasihi daari wa tilka daari dayfal karimi wal jamili wal wadud rabbil wara wa bi yukarrimu judud. Nee na Yàlla xamal na ma ne li des ci may dund ci àdduna ba àllaaxira gànnug Yàlla lay doon. Yàlla nag li mu may terale mooy turam yu mag yii di al karimu al jamilu al wadud Rabbul wara. Te li mu may defal ñëpp a ci xaj ba ca maam ya. Nee na it li ko Yàlla faye kenn du ci ëppale ay taalibeem yi aju ci moom. Moo tax mu wax ne allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wajjih ila kulli man taallaqa bi barakati qawlika wa ma kaana allahu liyudi'a imanakum amin ya rabbal alamin. Yow Yàlla sun borom, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi, di la ñaanal nga defal mbooti ñi aju ci man barke ak mbooti laay ji di wa ma kaana allahu liyudi'a imanakum. Yàlla ëpp na foofu di tas seen yaakaar. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa mën a may lépp.
Ixfir bi jaahil Mustafa li kulli man ahabbani li wajhi maliki zaman. Nee na maa ngi ñaan Yàlla képp ku ma bëgg te Yàlla tax, Yàlla jéggale say bàkkaar. Naafiu bin fax kulla man taallaqa yaa man hadaani bin nabi watlaqa. Nee na maa ngi ñaan Yàlla képp ku ñëw fi man di yaakaar sutura àdduna àllaaxira, Yàlla may la àjjana ji gën a kawe ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Layyantali bil Mustafa al xuluba wali bikum tuwassilu matluba yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika al xasini wa shamla maa. Nee na yow Yàlla maa ngi la ñaan sama taalibe yëpp nga boole leen làqal ma leen ci sa tatay yu say yi yàq mënula àgg. Maa ngi ñaan nga boole seeni xol ba bu leen dara mën a féewale. Malik jamiihum nufuusuhum bila sa in yaduru al masaahi aqbala. Nee maa ngi ñaan Yàlla képp ku aju ci man Yàlla notal la sa bakkan, defaral la ko ba mu jag, tegu ci yoon te dara luy lore bañ laa jege. Ixfir li kulli man ilayya maala wa an yadayhi la tusaxsih maala. Nee na maa ngi ñaan Yàlla képp ku ma wutsi jëm ci man Yàlla jéggale say bakkaar, say loxo Yàlla saxal ci ay xéewal ak alal ju lew. Nafaatani fanfax bi al iyaala yaa man xawal Amir wal aqyaala. Nee na yow Yàlla jëriñ nga ma, maa ngi lay ñaan ni nga ma jëriñe nga jëriñu ko sama njaboot gi ak sama taalibe. Yow mi nga xam ne yaa moom buur yi ak kàngam yi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi waj'al qasidati haasihi xisnan xasinan li kulli man ta'allaqa bi min annaasi ajmain. Kon ñu tëje ko fi ko Serigne Touba tëje, te mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan xasida gi ñu doon jàng mu doon tata ak kaaraange ci képp ku aju ci sëriñ bi ci àdduna ak àllaaxira. Kon mboolem ñu doon ñëw te seen bakkan des ci yoon itam tàbbi na ci biir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلاة تقيني سوء حيث أسير على من بي قد جاء أنا منه منزلا.